Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Wass TV, la chaîne des patriotes.
Alaaxira ci buntu ba.
Nuyu di leen ziar seen.
Big up gars yi.
Biir wi dina bari de. Billaahi, sapeur pompier dina fa taxaw. Man ak yéen alaaxira du yomb de. Yéen daal, yéen bu leen yeboo ëmb leen seen yii, ngeen ëmb seen lii, seen yii ngeen defar ba mu ne ngojj, ubbi seen bët yi nag ba mel ni léegi da ngeen di teg ay xef yu gudd yooyu bat ki. Bu leen yeboo ngeen wut brin almet kale ko mu bañ a xef. Maag yéen ñu jàkkaarloo àllaaxira, ndax di ngeen jàll. Bala ngeen di jàll di ngeen wax lu leer, lu leer ngeen di wax. Ma ubbi ligne bi nag, jël leen, te maa ngi leen di jël nag. Wax ji du ma ko mën defantewu ma li ma fi wax yépp. Objection du ma ci débat. Ay débat laa leen indil teg ngeen wax. Morceau yi bari na. Kaawu borom mbaam mi ñëw na fi, kaawu Ndey Xadi bi ñëw na fi. Ndey Xadi nag bugguma ku ko wax lu ñaaw fii, pour mu leer. Ku am loo ko yedd, yedd ko. Ku ko amut, bàyyi. Andi naa fi paawu góor gu mën a fen googu dugg ci Sweet Beauté. Andi naa fi kaawu nu mu tudd Mbàkk yu fay mii doomeram ji nga xam ne nee na ñun ay xaj lañ, te moom xaj la, te naan ñun ci xaja la ñuy dee, moom ci njublang lay dee, du soppeeku mukk ndax garab gu dëgër la. Ñun xale lañ, mën nañoo soppeeku, waaye moom ci sàcc lay deewe, ci sàcc lay toroxe, dootul soppeeku ilaa yow mi diini. Nee na day kalaame ji ay saagakat, moom moo yegg njëkk a saaga. Mag bu lay saaga danaan xaj. Kon yow Mbàkk yu, tu sais que tu es un chien te tu mourras chien ak say chien. Tu vas mourir chien avec tes chiens. Pour mu leer, man jox naa la li ma lay jox ba pare nag, dootuma waxati ci yow. Maam Mor Mbaye nag, dégg naa la yow nga ne da ngay jéem a nangam lu nar a dal nangam na ma ñëw dal. Effet am na, effet am na. Doomeraam ji, yow doo murit, ma wut nga, da ngay wut. Murit ak ma wut bokkul. Dégg naa la nag ngay jéem a di jéem a attaqué booy kii, sunu booy bu kii bii, nu mu tuddati, sama copain. Waay waay, dimbal leen ma, bindal leen ma tur bi, dimbal leen, bindal leen ma tur bi. Xamu leen kenn, xamu leen kenn, xamu leen kenn. Bindal leen ma. Làmmiñu daaru, làmmiñu daaru, nee naa la dalliñu dallu làmmiñu baar, làmmiñu daaru dallam ba nga demee ba jël bàyyi jàmbur pour gënaatle ko, pour mën koo xeexe. Làmmiñu daaru boobu la làmmiñu daaru gën sa bàyyi. Pour mu leer, dallam sax moo gën sa bàyyi. Kooku mënoo koo dab te ilaa yow mi diini doo ko dab. Ci ngor lay deewe, yow ci xaj ngay deewe. Mamour Mbaye, yow ma wut bokkoo ci murit yi, ci ma wut yi nga bokk. Wutal rek te ne muut yaa ko wax. Tukki baa ngi tas dëkk bi. Nettali tukki jàmbur rek. Sëñ Touba jàmbur la ci yow te mënoo fexe ba mu doon sa mbokk. Dégg nga, làmmiñu daaru daa am baay bu dee ci sëñ Touba, ay mbokkam dee ci sëñ Touba, moom mu dee ci sëñ Touba. Kon yow sa baay kenn xamagul fu mu toll ci sëñ Touba ak sa ndey. Ma wut daal xam nañ fi nga ci toll. Am nga ci R+1, am ci toolu xaal. Yaa ko waxal sa bopp, kenn waxu ko, sosoluma la. Pour mu leer, gis naa Palmera nag, Pernela, yow sa tur bu ñaaw bi doo jéem a saa. Yow da nga bokkul ci ñun sax, xaw ma foo juxee koo nag. Ñun nag suñu frontières yi war nañ koo ñàkk, war nañ ñàkk suñu frontières yi. Te nee na murit la de. Mais dama xamul ne kenn xamul ndax Pernela ba sëñ Touba demee Mauritanie la ko topp wala ba mu demee Gabon, kenn xamul fan la ko toppee. Mais say reen, say maam, ñun bokkuñuy maam, bokkuñu ay maam. Pour mu leer, kooku moom na nga ko dugal ci sa yuur yii. Li Moustapha Niass doon toog fële sa assemblée naan du asiwu asiwu li ngeen di wax doo 10 millions duggul sama bopp bii, duggul sama yuur yii. Yow na dugg sa yuur yi, dugg sa bopp. Bokkuñu ay maam. Pour mu leer, na nga wuti maam nag, na nga wuti maam. Ñame nga buruxlu trop. Ñu dëkk bu neex bii da ngeen ko nar a yàq. Seen genre gi fi ñëw ñar suñu lépp.
Ndeye Khady Ndiaye am na mérite. Tey bu ñu doon bind histoire Ousmane Sonko wala ñu koy jouer film, turu Ndeye Khady Ndiaye da ciy figuré wu. Ndeye Khady Ndiaye dafa jàkkaarloo woon ñoo xam ne dañoo yor doole, yor alal, ñu ñëw proposé ko xaalis. Ndeye Khady Ndiaye du mooyu ko won ko ginnaaw ni man damay wax dëgg. Léegi da ngay imaginer su fekkoon ni Aïssatou Diop Fall la, wala nga jëloon Mati Trois Pommes, wala nga jëloon kële Gabriel Kane wala Françoise Hélène Gaye, nan lay demee? Xam nga Ndeye Khady Ndiaye ak ko masseuse bi Mama Ba, ñoom position bi ñu jëloon.
C'est que dañ ko jëloon parce que danoo xamoon Adji Sarr, xam jikkoom, xam ni du wax ko tu dëgg, xam ni capable na def lu ne. Mais boo jëlee capitaine Touré wala nga jël docteur Alfousseyni Gaye, ñoom xamuñu woon Adji Sarr. Ñoom dañ doon def seen liggéey, teg ko ci lan? Wax dëgg, wax seen aqulaayu taala. Xam nga, maanaam tey boo seetee comploteurs yu waroon autour de Adji Sarr, ñu nu gënoon bëgg corrompre mooy docteur Alfousseyni Gaye ak capitaine Touré. Xam nga lu tax? Parce que ñooñu dañoo yor ay papiers yoo xam ni ay preuve la. Léegi li ñu bëggoon mooy ñoo ñu modifier ko. Kii dafa yor PV, ñu ni ko modifier le PV bi. Kii dafa yor certificat médical, ñu ni ko modifier ko. Ñoom ñu ni déedéet, ñun li ñu waatoon muy sunu liggéey dañ koy def. Léegi nag kaawu Ndeye Khady Ndiaye, c'est-à-dire wax bu dee përëm, noppi di or wala jamaa. Te mos naa ko wax, gis nga communication lu jafe la, yombul. Te Ndeye Khady Ndiaye mënul communiquer. Si yoon sax dafa waroon am nit koo xam ni dafay conseiller en communication. Te Ndeye Khady Ndiaye lu muy ñàkk mën communiquer yépp moo tane jëkkëram, ndax dégg naa jëkkëram wax. Te booy seet jëkkëram mënu ko canaliser, maanaam yemal fii, waxeel nii, defeel nii. Parfois loolu day am ci couple, ku jigéen ki mën naa dominer ku góor ki. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye, live bi mu njëkk def ñu capturer ko foofu, dafa prêter le flanc, maanaam dafa bëggoon naqaral waa APR, maanaam defante la doon li ñëwee daal, muy leen man maay borom réew mi, pour naqaral leen ni say mën naa jël sama téléphone woo la président mu yónnee ma xaalis te kenn du ko yëg. Waaw, foofu dafa maye tànk. Mu ñëwaat di rectifier ci beneen vidéo, xam nga, gën a defati ay penalty, maanaam wax moo yombul daal. Xam nga, surtout sax fi muy waxee passeport diplomatique, man suñ ma ko joxoon sama jëkkër rek kay xam. Xam nga foofu appel du pied la. Xam nga, maanaam dafa bëgg a wane ni man joxu leen ma sama gëdd, joxu leen ma sama mérite, Sonko du ma woo, jabaru Sonko du ma woo, si jabaru Jomaay du ma woo ak yooyu. De toute façon Ndeye Khady Ndiaye, ñun man dama part loo def dama la koy baal, ndax jëf ja nga defoon moo tax. Mais man pour man soo wàññi woon wax tuuti, wàññi réseaux sociaux yi te def sa liggéey, noppi comme docteur Alfousseyni Gaye ni mu ko defee, am benn mit, non da ngay am lu bari.
Joxe hélas.
Moom chaque guddi ci damp lu dëkk. Fay gis nga fay moom laa indi, déglu leen ko nag bu baax. Day manipuler de, te xamul ne ñi muy manipuler xam nañ ne day manipuler, muy miim manipuler bi bala muy dugg ci manipuler. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg ngeen li may wax? Man dama bëgg ñun ñëpp ñu am sixième xel, maanaam dañuy déglu mais dañuy dégg, faw ñuy dégg. Moo tax ma ne leen bu leen jàng code de la route, jàng leen code de la personne. Sénégal, jàng leen code de la personne, parce que ku leen lor rek personne la. Oto yaa ngi rey gaa, mais li leen di gën a rey, nit ñi ñoo leen di gën a rey ko oto yi, parce que lu ngeen ñàkk rek nit ñee tax dëkk bi baaxut ba oto yi di leen rey. Moo tax ngeen war a jàng code de la personne. Nee na nit ñi dañuy manipuler, moom dafa ñëw pour manipuler, mais day fësal, day làq manipuler balaa manipuler. Dañ ko déglu.
Dem fu ñuy dampe, damp ko foofu, jiiñ ko liñ ko war a liñ ko jiiñ ko liñ ko jiiñ. Liñ ko jiiñ muy dëgg, mu bañ a nekk dëgg. Ah, waruloon a dem foofu. Dañ ko complot, muy dëgg, mu waral bañ a nekk dëgg. Li ko indi mooy foofu la mu dem foofu. Li ma seetlu ci violence aveugle bi mooy biñ ko jiiñee, la première chose bi mu def mooy mosuma faa dem. Mais mu ne da dem naa fa, waaye dama doon faju. Ni loolu du dëgg. Foofu du place su fajukaay. Ñu ne Imam Mbaye, Mame Mbaye Niang kii na 24 milliards.
39 milliards.
39 milliards. Maa ngi rapport bi. Mu jigi mu ne moom ci internet laa ko gisee.
Ñu woo ko justice, indiwul preuve yi. Góor soo ko tuumaalee, da nga war a indi preuve yi, sinon c'est pas la peine. Je dis que la violence est aveugle.
Dañu am paa yu ñàkk a jom, ñàkk a jom, ñàkk a jom, ñàkk a jom. May wax mu naan on dit que la violence est aveugle, on dit que la violence est aveugle. Gor boo ko tuumaalee da ngay indi preuve yi. Moom tuumaal na gor de, nee na Ousmane moo dem ca dampukaay ba. Déglu leen bu baax li may wax, borom xel yi laa bëgg ñu xalaat. Ousmane moo dem ca dampukaay ba. Ba mu génnee dafa waroon a fenn ne demuma fa, mu génn wax dëgg ne dem naa fa. Maanaam dañoo am ay mag yoo xam ne nee na ñoom dañu war a jàngale fenn. Dégg ngeen fi ma dégg foofu? Ba pare wëlbateku, moom tuumaal na Ousmane ca dampukaay ba te andiwul preuve, ndax médecin bi nga xam ne moo xool aji nee na aji bañ ko gëjee kat mat na 3 fan, 72 heures. Du loolu lañ wax? Mais aji ca viol ba, aji ba mu déviergé, gis nga ni alisu hélicoptère di yëngatoo, aji kattu na bu yàgga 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 yàgg. Preuve yooyu yëpp paa bi jël na ko teg nële. Boobu nangu na ko malgré preuve yooyu ñëwut. Gor gi ñuy tuumaal bu demee ci l'islam en tant que màggetaayam bi, Yàlla nee na viol boo ko naree jiiñ nit, faw ñeent assisté ko, fekke ko lépp. Liñ ci wax yëpp paa bi xam na ko, bàyyi na lépp, waaye boobu gëm na ko. Wëlbatu ko ci dossier Mame Mbaye Niang, mu ne parce que Ousmane andiwul lu wóor, boobu mënu koo gëm. Moo tax audio bi ma njëkk a indi dafa wax ci mbirum dossier bi ci kaw taabal ji la ca Ousmane waxoon ak caaxaan mbirum manipuler gi ñu nekkee. Moo tax góor gi di teel a lay naan dafa am ñoo xam ne dañuy manipuler. Donc feeñal na bon saar la moom. Waxagoo, indi nga luñ la jiiñagut. Lu ko fi indi, lu ko fi jar? Yow da nga ñëw pour wax bala ngaa tuuse kañ. Xam nga moo tax APR kuluna yi ñun ñëpp bu ñu àndul di wàccee kaamil, Yàlla rey leen ñu dee naturellement ak sukuraat gu gudd, duñ gaaw a am njaboot gu barkeel. Parce que kulunaa yi bon nañ, kulunaa yi amuñu tawxiit, te kulunaa yi duñ mës a yeewu, parce que Yàllaa wax ñett yii: dëgg bu jibee, ka ko dégg di xalaat pour mën koo gëm, muy benn. Ñaareel ba mooy ka ko dégg gëm ko. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne dina ko dégg, xam na ne dëgg la, waaye kooku maa encastré xol ba, nitu safaraangoog alalu mattu safaraangoog, kooku du mës a gëm alaa yow mi diine, du mës a gëm. Loolu gàncax googu ñoo may boyalal sama safara si. Mooy ñetti ñi: kii day dégg di xalaat pour gëm, kii dégg gëm, ki nga xam ne dégg na, xam na, waaye du ko mës a gëm. Kooku ngëm-ngëm jóge na ci moom, kookoy xaritu Iblis. Mooy ñii ma ngay wax de, waaye la muy wax ko mënu koo layal, day wane boppam d'abord, waaye sentiru ko, sentiru ko. Ñaari wax nga teg, ñaari mbir, dossier nga teg, waaye nee nga bu ko waaj yi indi na ci indi lu leer. Mbirum katt ga nga indi, yow mënoo cee indi lu leer, ba ci médecin yi liñ bind, commandant bañ ca dàq, la xew ca réew mi yëpp, ak justice bi nga xam ne ñoom ngay àttel, ñoom ñi mënta àtte, ñoom ñi pare génnee aji, loolu yëpp teg nañ ko ci suuf, toog di ci wax. Kon loolu Ndeye Khady waroo cee wax, noppil ni muut rek. Dossier boobu bés bu jógee rek nga gis mbaxana jub fukk, bés bu jógee jongoma di nga kontaan. Kii nee na ma depuis 2021 dégguma la, foo nekkoon? Maa ngi fi de, deewaguma de. Yaa demoon beneen côté ba, waaye man deew ma de. Bébé Rama, lu ma fi insulté? Bindaata pas d'insulte. Lan laa fi insulté? Xam nga nag yéen, xam nga nag yéen, Bébé Rama, bindaatal nga wax ma fu ma insulté. Bébé Rama, yéen xam nga yéen seen problème benn problème la. Seen bajo dafa tuuti, xam ngeen li ngeen mën a jur, waaye da ngeen di xool punkal mu ne léng ak i bejjaawam, ngeen yaakaar ne jur ngeen ko. Mën ngaa toog fële defe ne man mii sama jëmm ji xej naa sa diggante tànk yi ba nga toog naan ma pas d'insulte. Koy yar man ñi nga jur yar nga leen, réussir nga pour yar leen. Bébé Rama, gis nga dama lay banque ci gat léegi laa la, du ma sa morom, dégg nga li ma la, dama lay ñuus léegi. Yow bébé nga bëgg maa yar.
Gat ku ma sa gis lii, da ngay seet lii rek, da ngay seet lii. Xam naa xol ba bon na de, mu nga dugg na ci ruq ba di ree te wala dafa ñàkk jom de. Boo moytul ma nga toog la ree rek, ma muslu ci yéen sax doog a jàll. Nga màgget gu toll ni man nga toog fii naan ma pas d'insulte, di ma jéem a yar te tout doon bébé. Wala yow fa nga tëdd rek yaakaar nga ne yaa onk rek jur ma ba war a wax ma def. Gis nga attention di dégg nga li ma la wax, génne ci li nga nekk. Kenn mënta wax ku mënta man te ma arrêté live bi fii sax. Lii rek defe naa doy na de, il est 15 heures. Bon, ñu tàggatoo léegi, après dinaa ko yeggali. Booy découragé loon nañ ma quoi. Dinaa ko yeggali, dinaa ko yeggali di suba. Suba ñu yeggali live bi parce que booy dañ may découragé loo quoi. Lii ku ma sa gis lii, yow da ngay nekk ci sa lancé rek, faw ñu di la cokkaas ba affaire ba carte gu tourné. Yéen yi ma war a indi yëpp ngeen fexe ba yàq wax ja waxtaan bi nii te mun leen a régler rek, te dinaa leen dànkaafu commencement ba ma takkal leen ngalaab. Barki rasulullah, yéen a raw ay cumburu mbaam, cumburu fas yéen. Barki rasulullah, ay moolu fas ngeen. Mool mool mooy doomu fas, cumburu mbaam mooy doomu mbaam bu ndaw. Waaye cumburu mbaam laa leen tudde woon, mais am na cumburu mbaam yoo xam ne boo leen yeewoo duñ yëngu. Mais yéen commencement dama leen di dànkaafu, wax leen li fi ngeen war a taxawee, ma wax fi ma war a taxawee, mais du tere ngeen bouger bouger fa. Non, lii kañ bu amul mort dina am blessé, wala ñu mujjee ci Ousmane Diagne. Lii dinañ mujjee ci Ousmane Diagne. Ñun ñëpp dañuy dem rek ma la rek la bu commentaire ak waxkat, ñun ñëpp ci Ousmane Diagne lañ jëm, wala ñu jubali hôpital rek. Comment sa gis lii? Lii yëpp erreur bébé Rama la, du ngeen wax ak moom. Ah, voilà, ñu yeggale léegi. Ma baras takku tuuti ñëw ci Xaadim Samb. Xaadim Samb borom bajo bay bi. Xaadim Samb, ñeme nga wax, mën nga duul. Gis nga làmb ji, boo waxee sa làmmiñ bu rëy bii ba nga defee ne ñun suñu bakken yi moom la ñuy weccee seen bànneex, ma xam ne yaa fi mën. Un état nag doit être fort. Les règles ont été votées, tudd nañ ko, teg ko ci kaw taabal ji. Règles yi da ngeen koy respecté, mënu leen koo respecté, yéen ay ba, mais règles yi du puus, du bouger. Teg nañ ko ba noppi. Dégg ngeen Jaañ nee na kenn mënu koo influencer. Ma andi li ngeen fiy def. Lii làmb la, mi ngi nii, kenn mënu.
Nu koy Aliou Sylla, gis ngeen dara xewagul ñu.
Ñu ngi nii, làmb jaa ngi nii, lii lay def ci réew mi.
Li nga xamante ni mooy xew fii nii ci diwaanu Ngoye, Aliou Sylla, gis ngeen dara xewagul, ñu commencé di sanante ay xeer. Lii rek moo tax kenn sawaru fi teg làmb. Lii kese kese moo tax tey kenn sawaru fi teg làmb. Dañuy jooy, dañoo bëgg a nekk ay mbër di entraîner guddi ak bëccëg, di entraîner guddi ak bëccëg, ba ñu tegal leen ay combat, ñu andi fii nii ay coow yoo xam ne kenn xamul lan la. Gis nga leen noonu. Li nga xamante ni mooy xew fii nii ci diwaanu Ngoye, Aliou Sylla, gis ngeen dara xewagul, ñu commencé di sanante ay xeer. Lii rek moo tax kenn sawaru fi teg làmb. Lii kese kese moo tax tey kenn sawaru fi teg làmb. Dañuy jooy, dañoo bëgg a nekk ay mbër di entraîner guddi ak bëccëg, di entraîner guddi ak bëccëg, ba ñu tegal leen ay combat, ñu andi fii nii ay coow yoo xam ne kenn xamul lan la. Gis nga leen noonu. Lii kenn xamul ci lan la bokk. Xaw ma man reewande la, xaw ma nu mu demee. Ay xale yu ndaw juddoogu leen, ah, ne ay mbër ngeen, ñu tegal leen ay combat, ngeen koy yàq nii ci ay caaxaan, ah.
Voilà lii ngeen fi def ba pare. Ku wax nag li ngeen koy réglé mooy yéen mën leen a réglé ci li ngeen ne, mais làmmiñ bu rëy ngeen koy faje. Waaw, làmb ji lii moom kenn kontaanul wabababab. Fi ngeen di fekk ay làmmiñ, lu ngeen nas rek ñu nocc. Ku ma sa gis lii? Ku ma sa gis lii? Ay gone yu ndaw mel ni ay ñebbe ci ñin. Ñoom li ñu war a dundee sax xamuñu nan lañ koy def ba mu civilisé. Dëkk yëpp di avancé, ngeen nekk ci tuur deret ak toj bopp. Tout le temps bala ngeen di kontaan rek faw deret tuur. Ay dëmm ngeen wala ay nit? Il faut ngeen wax ñu ne ay dëmm ngeen, ñu xam ne lekkkatu nit ngeen, ngeen di rey di lekk, ñu xam ne xamuñu fi ngeen di lekke. Wala ngeen wax ñu ne ay nit ngeen tey civilisé, à la classe, à la classe. Dafa yàgg tamit nag. Ah, civilisé leen.
Bu ngeen civilisé, ñun ñooy àtte. Da ngeen di bëre pour ñun. Ni ngeen ko doon defee baaxut. Kaas nañ ko, autorités yi jël nañ ci ay dogal. Lamb ji nekkatul pour jaay homme politique moo fi daan xew. Homme politique yi fi nekk, seen dono jeex na. Fi mu toll nii, li ngeen di def nag, ni ngeen ko doon wooyee, loolu lay ci loolu la jëm. Xam nga da ngeen ñu waxoon pour bégal ñu la, ndekete yoo homme politique yee ci nekk di jaay seen mbir. Suñ ñu bëggee nax rek, tëgg làmb nax ñu, ngeen ànd ak ñoom. Suñ ñu bëggee ñuus, suñu xawee nand, ñu bëgg ñoo pànk ci gat, ñu jël leen teg leen ci mbedd mi, ngeen nekk nervi yi. Léegi nag fal force lañ leen di wax, la ngeen newoon làmb pour bégal xol yi la, ci ngeen di dem fal force, commencé ko par civilisé, te dootul jaayati homme politique. Bu leen ñu ko tudde nag, bu leen ñu tudde làmb de. Wax nañ leen ko, dégg ngeen ko, soxlawuñ ngeen tudde ñu, dégg ngeen. Bu daa fra du ngeen fi mu kenn du ko dindi. Teel a bëre mu teel a jeex, bëccëgu ndar kàmm nit ñi gis. Du ngeen ay dëmm bay bëre guddi. Ñun ay nit lañ. Lu xew bëccëg sàcc ñu yàlla kiiwuñu, bëccëg lañ koy dox, kenn dootu ko dox guddi. Doomu xaj ñu di ko wax, yow nga ne yow ba yow dañ cee jot. Bu la heure bi fekkoon ngay wayaan di nga xam nga xar ba faxasu ko. Dañoo ñeme gàllaaj de ñii mbëri, saa bu ma leen laalee sëqat. Bu da fra iba be fra. Ñu continuer. Mbaa yéen a ngi tappate foo leen ma yóbbu 140, loolu laa mérité, loolu laa mérité, 140, loolu laa mérité, 140K, loolu laa mérité. Ah, yéen day, yéen de fu ngeen, man foogoon naa ne fu ngeen nekk barke jublu fa, ndekete yéen fu ngeen dem barke ba du mooyu. 140 foofu ngeen, loolu laa mérité. Yéen ma defee barke kese ngeen. Ah, yéen la rek. Ba muy waaj a jeex dinaa leen yenn loo xam ne ku nekk fa nga toog bala ngaa jóg di nga ko xoolaat, wala bala ngaa duggati sama kër gi di nga ko xoolaat. May leen ma ba ma pare sama ñaxtu gi ba pare, may leen ma ba ma pare ci li nga xam ne seen njëriñu kese la ba pare, ba xool li ngeen ma jox ndax njëriñ la am déet. Ma ñëw nag ci ñaar ñaar. Kii lu mu wax ni, mu ne kii maa ngi koy doog a gis waaye dootuma ko rateeti. Booy ñëw na nga indi jàmm de, boo ma du rate itam nag ma indil jàmm, parce que bu fekkee bëgg nga ba nga ne dootu ko rate, dootu ko rateeti, fexeel ma bëgg. Bu ma bëggut sa kaw laa jëm de, lu leer laa la wax nag. Ajoor ajoor, merci beaucoup. Yow da yaa ngi def sa warugal, yow yaa ngi def sa mënin. Tàppate leen lii, tàpp leen te ko ci am tuunuk jeeg tàpp ko, tàpp leen lii, yomb na. Baay Faal mbindaan bi, yow bu dee raxas sa palaatu jabar yi mën nga ko, loolu moom doo ko tardé, doo ko tardé. Boo tojee palaat sax woo ma téléphone naan ma si waa gaayen yoro foofu 10 euros benn palaat de la rajaxee madame moom bu ñëwee tous laa la joxut, assumé ko, ñu dindi ko ci sa salaire rek, wala nga enquête wala nga remplacer ko guddi gi tëyëx comme loolu lañ la embauché woon. Nga tey moom, tey live bi sa live la, yaa teel a dugg tooñ ma. Lu ma xam ci lu ñaaw dinaa la ko yàq. Baye Fall tey di yaa dugg njëkk maa cokkaas. Tey moom live bi sa live la, saay bu ma paree ngelaju jubal sa kaw, sa kaw laay mbarase. Voilà, ñu dem ci deuxième étape. Voilà, dafa am loo xam ne jot na fee xew, jotuma cee wax, dama ci bëgg a wax ba noppi doog a jàll. Muy problème bii, jàngat bi ci sénégalais yi am. Xam nga ñun nag, gis nga Sénégal, ngeen baal ma nag, waaye jot na ñuy xool góom bi nekk ci ñun nuñ koy régler. Parce que nit boo feebaree nga amub góom, tant que góom, il faut nga d'accord ne d'abord da nga feebar pour nga mën a jublu ci étape bu faju ji. Te boo yeggee fa ngay fajoo, il faut nga nangoo wax dëgg pour nga faju. Parce que bu sa oom di metti nga wone ab conc, sama conc bay metti, maa médecin, sama conc bi daal ma nelaw guddi ba ma fu ma demee bay waaj a kiir mu daal dina fekk oom baa taab, doo wér. Parce que conc bi la lay jox, garabu conc bi, oom bi du wér. Ñun looloo ñu dal, looloo ñu dal. Ñu ñëw ci mbirum booy bii nga xam ne borom mbaam mi, borom mbaam mi, ñu ñëw ci, nañ ko déglu.
Tey bis bi tey ni mu amee, jot naa ci tey papay Ahmed Ndiaye direct ba ko jur. Bisu tey, tey bis bi tey ni mu amee, jot naa ci tey papay Ahmed Ndiaye direct ba ko jur. Bisu tey ji jot naa papay Ahmed Ndiaye. Wallaahi wallaahi, maamam moo ma woo 6 heures du matin. Maamam maam Jóob la tudd ya maamam.
Moom maamam bi jur.
Taxawal, taxawal, taxawal foofu ñu leeral. Ahmed Ndiaye def na ñaata at sa kër?
Ëpp na 10 at, 10 at.
Noté leen, ëpp na 10 at.
Def na lu mat 10 at sa kër. Soo gis yaay?
Déedéet.
Soo gis papa?
Déedéet.
Soo gis kenn ku mu bokkal?
Déedéet.
Ba tey jii nag bi fa ñëwee ci waa Ndaanaan TV ba def ak moom sortie bi.
Wallaahi walazim.
Bi nga xëyee ci fajar ay mbokkam commencé di la woo.
Wallaahi walazim.
Ah, Perla Nera, nga ne ma jiji jeeg tagal, jeeg tagal Perla Nera. Tey ba banque la ci gat. Yow gis nga, yow gis naa la fan yële ma dox ba romb ci ab vidéo, nga ne dangaa dugg ci oto yee yaay bay bajantu ak sa forme ngay mel ni bërële. Xam nga yow duma sa morom, nga naan ma jeeg tagal, dama lay banque ci gat léegi de. Xam nga man taalibe Muntaxa yi, xam nga lu tax ñu buccitiku rek. Yow man damay sa morom ba nga naan ma jeeg tagal. Gis nga yow, génnal ci man. Maa ngi woo say mbokk chaque jour ne leen pour ñu génn ci man. Gis nga boo génnul ci man dinaa paan sa kaw may la zéro. Man nga naan jeeg tagal, jarumaa jay di ma jox am mbaxane ñu di ma dagg di ma kuppati. Xam nga ni ngeen ñàkkee jom nag, boo leen di xas, boo leen di xas, au lieu seen yaram yi daw, mais seen yaram yi danaan ñut mel ni lafañ bu tiit, seen yaram yi du daw. Génnal ci li nga nekk. Ba ma gisaat la ma sa gis li. Racky Diallo kii doo ko yedd nga ne danga taxaw di ree yow tamit li ngeen di ñàkk jom. Njaga njaga yow mbaam mu toll ni yow, yow ñii ñu ngi may tooñ doo wax. Xool koog jiwam bu gudd bi Perla Nera ci boppam laa la xoolal jëbaa nga nekk luur moom foo ko seen jëbi ngay njëkk a gis. Jëkkër ji nee na day fóonante benn bés da ko bëggoon a fóon rek ñu bëkkante ñoom ñaar ku nekk toog di xool sa bopp miir nañ. Ma ne ko yaayay yaa xool borom jëyi normal yi nga dem dugg ci Perla Nera mi nga xam ne jëbaa gi mel ni jégaa bi jëbaa gi mel ni. Ah li ma ko nar a wax sax bala muy xëm fii du ma ko wax sax. Boo ma moytuwul sa jëb gudd bi, boo ma moytuwul nañ yeggali.
Xanaa di ma ñaanal Yàlla ñu gore lan nag, ñu gore lan, ñu am diine lan. Dan maa ñaanal Yàlla ni ma foogoon na ne xale bii dundatul, ñoom loolu lan wax, parce que xamatuñu woon fan la ne ci àddina. Kon man amul sama fay, ma ne ko lépp man leen lépp Yàlla la rek, man bokk noo sant Yàlla, lépp Yàlla la rek. Waaw, ak Thierno boobu mi ma ko jox tamit, oustaz bi nga xamante ne tey ba ma demee ba daaraam tey ñaan ko ko, su fekkoon tey jébbaluma lépp, yow démb woo naa ko ci sa kanam. Bu du woon bu doon oustaz boobu tey dama am tuppe pour jël amen.
Voilà, xam nga man dafa am côté boo xam ne sénégalais yi ànd ceeg moom day xaw a doy waar, ànd seeg ñoom. Xam nga lii xam ne ñëpp xam nañ ne feebar bu nekk ci réew mi la. Dégg nañ ndaw si lu mu wax, nee na ba mu yoree Ahmed Ndiaye ak léegi ëpp na 10 at. Du dëgg? Teg leen foofu seen baaraam, parce que fi ñu focalisé wu mooy rawante mbaam la, waaye dañoo bàyyi fañ waroon a taxaw. Ma gis si ñu bari nag di def seen exemple, waaye bàyyi seen mission ci loolu. Lan moo tax Yàlla tànn mbaam mi? Lan moo tax mbaam mi mujj bi jon pee siwut bi mujj siw? Ak lan moo tax histoire bi doon histoire mbaam? Parce que pour man foofu da ngeen déggut, Yàlla mi ngi leen di wax ci xeet gi am na ci famille yoo xam ne ay mbaam lañ. Donc lii di ñëw te mu nar a siw ci mbaam laa leen di jox exemple. Est-ce que comprendre ngeen? Pour que ngeen am lu ngeen ci tiire, mais ñëpp a ngi ci tiire wërsëg. Xam nga sénégalais yéen li ngeen jël ci àdduna def ko mooy àdduna, ci la ñu Yàlla naree mbugale. Moo tax mënuñoo am ngor suñu biir. Muy xam nga lan am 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 am.
Benn buzz am na rek, li ngeen ciy gis dem ca Modou Lo. Modou Lo joxe na 1 million, joxe na fas, joxe na nangam, diw joxe na nangam, ubbil nañ ko cagnotte na am am ba mu am, moo tax ay waajuram ñëw, am am ba mu am, moo tax yaay ji bëgg ko reconnaître, am am ba mu am, papam nee na dafa foogoon ne dee na, am am ba mu am, nangam nangam, loolu lañ ko bëgg a soxore, c'est que nit ku ñuul moo nangam. Foofu ngeen di taxaw, du foofu, du foofu. Déglu leen li maire bi wax, lu garaaw. Oustaz bàyyi bu jur doom la, xamul ndax doom jëm nga doon dund, dee na bu yàgg, considéré na ko comme ku dee, dara fekk ko ci, waxut kenn topp ko. Muy benn. Ñaar, ustaas bi tëddut ci lalu hôpital, kattut ka jur, ëmbalut, moomut, moo jël maye. Kan la maye? Nit ak i noppam, ban ni doomu aadama. Ci yan sart la ko maye? Furaas ne xaddéem, kenn xamut. Loolu du feebar, loolu du nattu àdduna, loolu du lu ñu war a xeex, du lu ñu war a lijjanti. Ustaas jaadu na ci am réew, nit ak i noppam judd na, ay waajuram toppatoo wuñ ko, nekkuñu ci moom, xëy na réer, ñu ne deetawaay, ñu ne dee na. Ab ustaas for jàngal ba mu neex ko, ab jeeg jóge fële bëgg ñëw ñaan ñu may ko, donte kooku deful dara, parce que fu yàqu-yàqu am, il faut que mu am ay bonne volonté. Ndaw soosu actam ci acte bonne volonté la, waaye ustaas ba mee ñoom ñoo waral feebar bii am. Bàyyi jay jur te du toppatoo, ñaar ñooñu ñoo waral feebar bii am. Muy ustaas ba yor daara te xam ne li muy jàngale lu baax la, mais du ko yor ci yorin bu baax. Ko koy jàng doo nekk nekkin bu baax, faw nga doon yalwaankat, faw nga sonn, faw nga tumuranke, faw nga torox, faw nga nangam, waaye li ngay jàng daa baax. Ñu ne mooy diine. Boo ko laalee ñu ne la dangaa bañ diine. Déedéet, yéen a toroxal diine. Yéen a ne diine kala kaa jàng da ngay yalwaan. Yéen a ne diine dafa torox. Déedéet, diine toroxul. Diine ku ne dafa torox da ngay fen. Ku la ko ne bala nga koy jàng da ngay torox, da ngay fen. Yow yaa torox, mais diine toroxul. Yow yaa xam ni ñuy toroxale nit, mais diine toroxul. Yàlla newu la benn yoon ku koy jàng dafa war a yalwaan. Yàlla newu la benn yoon ku koy jàng dafa war a tumuranke. Yàlla newu la benn yoon ku koy jàng kenn waru koo suivre. Yàlla newu la benn yoon ku koy jàng na nga ko téye comme mbaam. Yàlla newu la ku koy jàng na nga ko maye nu mu la neexee, parce que jaam yi man maa leen moom, man Yàlla. Nañ waxante dëgg rek, dëgg fi am, dëgg fi am. Da ngeen bëgg a jàngale, da ngeen koy def ci jaamu Yàlla. Soo ko mënee defal, Yàlla nee na la boo mënee ñeent takk ñeent jabar takkal. Est-ce que loolu respecté nga ko? Bala nga koy takk dafa am charte yu ma koy encadré. Boo mënee defal, bul jeng, bul nangam, nga xool mbir yi ndax mat nga, nga doog a def. Est-ce que loolu respecté ngeen ko? Déedéet. Da ngeen di jàngale diine, da nga bëgg a jël nit ak i noppam. Boo demee ba koy nangu ci ay waajuram, ñaari sart lañ la tegal. Soit benn mbir, yaa jël volonté bi pour def ko, nga ne man volonté bi nii lay demee. Waajur buy andi sa doom, taa ngay fay. École bu mu leen gën a civilisé, français yi bu ñu leen gën a civilisé, donte baaxut baaxut te mu gën leen a civilisé. Laaj leen li ngeen war a laaj, taxaw ak état bi mu reconnaître leen, jox leen subvention yi muy jox ñële, tabaxal leen ay école mu am ay privé. Privé, képp ku fa bëgg yóbbu sa daara, boo andee sa doom, ñaari sarta am: damay téye mu fanaan wala yow yaa koy téye, man may muy xëy si di dem, temps ngay fay. Bu dee may téye muy fanaan, temps lay fay. Lekk ga mat, néeg ya mat, pavillon ya mat. Boo amul pavillon, looy jëlee ay xale mel ni ku yor géttu nag, dugal leen ci benn case, nit ñi di ko seetaan, di ko gis, te kenn amul ko ko mën a xeex, parce que on n'est pas unis. Bu musiba ñëwee, ca folklore ba la ñuy taxaw, waaye lu ko waral duñ ci wax. Gis naa ci benn paasa mu ne mu toog nag, kilifa la de, toog na bay nganda ngandalu nag, toog na bay nganda ngandalu, nee na def na wareefam, pare na ci, kontaan na. Mais da ngay seet lii, da ngay seet askan wu mel nii, lii askan wu mel nii, askan wu mel nii ngay xool ba xam ñi ñan la. Xaaral, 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 may ma, may ma, may ma. Askan wu mel nii, da ngay seet askan wu mel nii rek.
Dans ces images.
Lan la?
Asalaamaaleykum waa Sénégal.
Ku tudd am.
Lan la?
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi sant waa adduna bi yëpp. Li ma bëgg a wax fii nii rek, doon ko seetaan léegi ci internet bi. Gis nga àdduna, Yàlla bu naree defar dafay mel ni kuy yàq. Ahmed Ndiaye mi ak maamam mi ñun siiwee sax Sa moto sax mu dëgër, nga ne Ahmed Ndiaye daa bañ a dem, nga xëcc sa xar ne Ahmed Ndiaye daa bañ a dem. Fi mu ne ñëpp jël nañ Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye, àdduna commencé nañ koo xam ak mbaamam bi. Mais Ahmed, mbaam bi ñàkk jël premier mooy sa chance, mbaam bi ñàkk jël sa premier mooy sa njiglaay. Yal na la Yàlla may fan wu gudd. Ahmed, ni nga siiwee nii, yal na yóbbu la ci cat lu Ahmed.
Dëgg Fall. Mais est-ce que yéen a ngi comprendre askan wi ngeen di dund? Est-ce que yéen a ngi comprendre vraiment? Ñun, le mal est tellement profond. Xoolal paa bi, à son âge, tiirewul daara ci mbir mi mooy siwaay gi, te pourtant le mal est là. Xoolal at yi mu am, xoolul lu dul siwaayu Ahmed Ndiaye. Luy sa sens, Ahmed kontaanal, mu ngi koy defal, te pourtant am na ñaar. Ma andi leen beneen vidéo bi, ñun ñëw ci deuxième étape bi. Deuxième étape bi, déglul fii.
10 ans.
An sa yaay?
Daa gaañu.
Nu mu tuddoon?
Déglul bu baax.
Xam nga ñaata at nga am?
10 ans.
An sa yaay?
Top, nañ taxaw. Maire bi nee na dañ ko laaj bi nga yoree Ahmed Ndiaye ak léegi ñaata at la, mu ne ëpp na 10 at. Ahmed Ndiaye, ñaata at nga am? 10 ans. Ban moment la Ahmed Ndiaye génn seen kër? Est-ce que Ahmed Ndiaye am na ay kayit yu justifié na 10 ans la am? Kon réew mi wan na la ne Ahmed Ndiaye a feeñ.
La si xaan. Voilà, vidéo bi nag damay ñëwaat si message yu bari yoo xam ne maa ngi koy jot si sama téléphone, si ay affaire ñuy dénoncer yoon yu bon, wala problème mu forage, wala problème mu poste de santé, wala problème mu nu mu tuddati courant. Ay dëkk yoo xam ne poteau courant yi ñu ngi ko fa daane, teg ko fa depuis jamonoy Macky Sall ba léegi yëkkatee guñ ko, di jàmbat daal, di woote. Voilà, état bi war nañ gaaw, war nañ kii. Dama bëgg rek sénégalais yi ñu comprendre, réew moo xam ne depuis 1960 la yàqu, nga jox ko ay nit yu jub, ñu ñëw tàmbali. Tàmbali bi yéen ñëpp yéen a ngi koy gis ci seen bët. Ñu ngi samp courant dëkk yu bari yu musul am courant, yu ko musul xalaat, ñu ngi am courant. Ñu ngi def ay forage, chantier yaa ngi ci àll bi, ñu ngi defi goudron. Wax dëgg fa Yàlla, nañu xaar rek, parce que man mënatumaa wax ci affaire courant ak ndox ak yoon ak poste de santé. Dañ maa woon ab liste, ab carte comme carte Sénégal fii ba 2000. Ñii seen mbébét ak seen bëgg-bëgg mooy fii ba 2029 Sénégal dootoo gis benn village boo xam ne day jàmbat courant ak ndox ak problème mu santé. Mais loolu, projet boobu mënut a gaaw, mënut a gaaw, nànk-nànk la. Si ñi muy commencé nag, ñooñu ñoo bénéfice si ñoom la ñuy commencé, parce que tàmbali boo gis am na fu muy commencé. Ñëpp fa mu jëm nag mën na yàgg, mën na métti, mais du métti ba weesu liñ doon dund. Kon nañu taaxee lu ñu dal rek, parce que da ngay gis koo xam ne day ñëw ne la courant bi, suñ poteau yi bi ñu ko fi defee yàgg na, ba léegi soxla yëkkati wuñ ko. Mais courant boobu noonu, gars yi ñu ngi si pour yëkkati ko, parce que dañ faa yegg seegut rek, danañ yegg si. Kii ne la yoon yi nekk biir Sénégal, man wër naa Sénégal wane yoon yu bari, mais bi ñu ma wanee ne état bi lépp mu ngi ko teg si table, ma gis ñu wan ma natt budget bi teg, ministre yi commencé di doxal. Mais loolu mënut a gaaw. Lu yàqu depuis 1960 mënoo ko defar si benn fan. Kenn ku nekk di yuuxu yuuxu yuuxu. Bu ñu defee loolu, duñ liggéey liggéey bu baax. Bu nekkee fu nekk da nga fa bëgg a tàmbalee. Kon lii maa ngi koy wax képp koo xam ne yaa ngi dénoncé mbiru courant ak mbiru ndox. Am na yoo xam ne nag waa gox bi ñoo war a cotiser, jéem a bañ a xaar état nekk si. Maanaam tey par exemple forage boo xam ne dafa am problème mu ndox wala ndox mi baaxul, dëkk bi ñu cotiser, moodu moodu yi ñu cotiser, fexe fexe dépanner loolu, parce que tamit nekkul état mooy def lépp. Li nga xam ne yéen dëkk bi mënu ko def, état def ko, mais li nga xam dëkk bi mën nañ ko def, ñu bañ a yaafus, góorgóorlu pour def ko. Am réew noonu lay doxee. Mais yow bu nekkee potal robinet bu damm sax, nga ne nañ woo Cheikh Tidiane Dièye, ah, te dëkk bi amul kenn kuy jël responsabilité, woo waa dëkk bi ne kenn ku ne na joxe dara ñu jéem a defar lii. Mais réew du doxee noonu. Nañu góorgóorlu ñun tamit, jéem a def ay effort. Man affaire ndox ak courant dénoncé ak hôpital Sénégal, bëggatuma di si wax, parce que dañ ma wan lu leer, wan ma dëkk bu ne ñu dëkk bu ko war a am, ñu marqué ko rouge si benn carte, nga xam ne Sénégal yëpp danañ am ndox, danañ am courant, incha Allah, poste de santé ak yoon. Mais loolu mënta gaaw. Liggéey bu baax boo koy def mënta gaaw, mënoo ko parax paraxi. Beneen bi li nga xam ne moom lañ war a def lenn la, mooy former jigéen ñi si àll bi, seen regroupement yi ñuy def, seen GIE yi. Ñoom ba léegi xamuñu ku leen di orienté. Man dama jàpp ne ñi nga xam ne jàng nañ tuuti tubaab, nasaraan, ñu fexe jege ji femmes yooyu noonu, defal leen ay business plan, fexe ba jege, yóbbu leen DER, parce que ñun xamuñ luy DER, xamuñ kuy financé, xamuñ nu ñuy def ba génn si. Ñooñu ngay dooleel, ñu bayal la àll bi, nga transformé ko, def ay kii am, parce que loolu yëpp nit ñi ñoo ko war a def.
Même suñuy coordonnateurs yi nekk si àll bi, village yëpp, loolu lañ leen di xaar. Ngeen dem si femmes yi, defal leen ay formation, ba pare defal leen ay coopérative, defal leen ay GIE, dugalal leen, bindal leen ay business plan, dem déposer ko DER ak fépp fu ñuy financer, ñu financer leen ñu bay. Parce que ñooñu ñu ngi koy def ak seeni moyens. Boo demee àllu Casamance bi, mais maire yeeg, nga dem àllu Saloum bi, nga dem àllu Louga, àllu Touba, Bool Bool yi, boo demee ñu ngi góorgóorlu maire yi. Mais ñooñu xamuñu, xamuñu A ak B comme man lañ mel. Mais ñooñu bu ñu amul ku leen orienté, mais fii la ñuy toog, réew mi di dëgër rek, ñuy xëy di daw di yéeg. Nga dem Guédiawaye, ay Pikine ak banlieue bi, ay Sokone, Anen, Tambacounda ak côté yooyu yëpp noonu la mel. Faw ñun coordonnateurs yi, affaire bi du politique bi ñu daan def. Lii coordonnateurs yee ko moom. Former leen nit ñi ba pare orienté leen, defal leen ay coopérative, defal leen ay GIE, dem déposer ko DER ak fépp fu ñu financé, ngeen financé, dimbale leen. Politique boobu lañ le président di woote, te si lañ leen di xaar. Projet bi nag dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a accompagner, ñoo ko war a gunge, mooy ñi ko xeex muy Pastef. Man loolu laa gëm. Gunge leen ak dimbale leen mooy fexe ba femmes yi si àll bi, parce que boo leen si àll bi, femmes yi ñu ngi góorgóorlu di def ay formation, di def ay lu ne ñu ngi koy def. Mais ñooñu dañu leen war a am ñoo xam ne dañ leen di accompagner, di taxawu leen. Te loolu kenn waru see jiitu ñi ñu nommé nag, maanaam ñu ubbil ñu waa àll bi bunt yi, bu ñëwee nga xool dossier bi fa mu jógee, nu mu soree, nga taxaw si mu génn fa, ñoom ñu kon ne dem liggéey.
Am na ay famille yoo xam ne ñoo raw mbaam ci réew mi, moom la leen Yàlla woon. Ñu xool xale yi, coono gi ñu leen bàyyee, du question boo leen war a souligner. Ñaata xale ñoo feeñut comme Ameth Ndiaye? Est-ce que dégg ngeen, est-ce que yéen a may dégg bu baax fi may waxee? Dimbal leen ma rek, est-ce que yéen a may dégg bu baax? Bu ngeen ma déggul, ngeen wax ma, ma expliqué waat affaire bi mu leer. Est-ce que yéen a may dégg vraiment fi may waxee? Ñaata ñoo am ñu mel ni Ameth Ndiaye? Maire ba ko yor, ab sëriñ ko ko may. Sëriñ ba tëddul lalu hôpital, takkiwul jabar, tëddeewul jigéen. Xale la for comme ku for kaas, nee na da koy jàngal diine, keneen ñëw bonne volonté mu may ko ko. Kon nit dañ koy maye biir Sénégal te tegul fenn. C'est des trucs yu ñu war a régler parce que daf loo gis dafa am reen. Taxawuñ fa, ñëpp a ngi taxaw ci siw, mais ñaata ñoo mënta siw? Kon réew mi da ngay siw ñu mën laa tudd. Réew mi da ngay def luy tax a siw nga mën a compter wu. Boo ko deful donc ñeneen ñi am, maanaam dëkku loterie la quoi, loterie, loterie. Ku tombewul ci absence ba nangam rek mooy loolu. Ñaata gune mel ni Ameth Ndiaye? Ñaata baay ñoo jël seeni doom abandonné leen? Ñaata baay, ñaata yaay? Te pourtant bu ngeen di tëdd da ngeen di naxante. Est-ce que la ngeen cay jur moo justifié woon seen tëdd bi? Est-ce que daf cee wax? Est-ce que dafa laaj pour juddu? Est-ce que ngeen jur mënu leen a yor, wala nga jur mer boole ci, nga jur mer, mer bi nga boole ci li nga jur, nga bàyyi di moyu wari nga beneen taat. Moo tax ma ne leen ñun si suñu bakken la ñuy dox. Sénégalais dafa toll ci dox ci naf su bakkenam te xamu ko. Loolu mooy problème bi. Li ngeen di lor ci ay nit mooy wane seen façon dundin, parce que Yàlla dafa fonk xale. Ngeen di jur di sànni, ngeen dem dajale ngeen leen ñu foo, au lieu ngeen xool kaa bi ba ngeen demee ba gis ne ki doon foo ni nangam feeñ na ci, ah, ñun ñëpp ñu taxaw. Gone gi taalibe la, ana ndeyam? Génn na àdduna. Fan la nekkoon? Ci ab taalibe. Baay ba feeñ na, ndey ja feeñ na, mbokk ya feeñ nañ, xëccoo ba jolli na. Ndax lan? Xaalis ba ca génn. Ngeen taxaw ci côté xaalis. Ñaataa ni mel? Sëriñ ba moom amul dara lu ko ci fekk. Ñaata la yor? Ñaata la joxe yu mel noonu? Ñaata dee ci kanamam? Ñaata la suul? Ñaata la sonal? Lan la Amet mi dajoon balaa maire bi di ko ñaan? Fan lañ daje mook maire bi? C'est des questions. Amet kañ la juddu? Est-ce que Amet am na kayitu juddu? C'est des questions. Donc nos autorités yi fi mës di nekk mësuñoo lijjanti nit ñi, seen bopp leen mës di ñor. May ñaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fexeel ngay sanctionné bàyyi ci pension alimentaire. Loolu nag balaa booba il faut nga mën a natt ñëpp, parce que kat dem dafa yomb. Man ci digg bi laay jaar, dafa yomb. Pëñax dem dafa yomb. Pëñax ba mu màgget nga.
Nga bàyyi fi wuti beneen dafa yomb. Loolu yomb na trop. Mais la responsabilité dañu ci juddu. Mais ñu di leen topp, di am sanction yu ñu leen di teg. Xam nga, agresseur dafa am ñu mën a jàpp tëj, waaye agresseur kër tamit am na, agresseur u xale am na. Yaay yi jur ba noppi, yow nga xool ab sullu, yow yaa ko xool yow kese ba mu doy la, nga pëñëx pëñëxu si ba baaxle, xëy na fa xale bi ñuq mëy ba toppaat beneen kooy. Loolu tamit nañ ci wax. Yooyu yëpp a ngi fi. Ni baay ji bàyyee doom, noonu la jab jigéen di bàyyee doom. Duma leen mooy de, ñun ñëpp a ci yem. Mais yooyu dafa war a am ay sanction. May laaj état du Sénégal, programme boobu teg leen ko, ndax Macky Sall encaissé woon na fi pour bu ñu gisatee ab taalibe ci mbedd mi. Yéen sëriñu daara, yéen ñiy jàngale daara, ku leen tudd ngeen ne dafa bañ l'islam, ay doomaraama ëpp ci seen biir. Parce que façon yorin bi ngeen yor xale yi, yéen fi ngeen di tëdd ak yéen fi ngeen di tëral xale yi ak fi ngeen di tëral seen doom yi, c'est diamétralement opposé. Nit loo mënul bu ko def, bu ko tuddee jaamu Yàlla. Toroxal jaamu Yàlla la, mais du jaamu Yàlla. Nee naa Mame Mor Mbaye, yow doom murit ma wut nga, ma wut ak murit bokkul. Mais yéen tamit, yéen defu leen pour jaamu Yàlla, mais da ngeen di toroxal jaamu Yàlla. Bala ngay am daara pour jàngale, nga ne volontaire ngay def, na nga fexe ba am ay néeg différent, néeg bu nekk nga mesurer xam ñaata nit a ci war a tëdd, nga am lal, am lépp lu war. Sa volonté am nga ko, nga dem jëli ay xale dugal leen ci, for ci mbedd mi dugal leen ci, seen dund mat, lépp mat, sart yi da nga koy matal. Wa ilaa nga ne bàyyi ba képp ku indi sa doom temps ngay fay, néeg yaa ngi temps lay jar. Munoo jël option boobu, dafa diis, nga yóbbu sa kër. Chaque suba nga xëy ànd ak moom, bu ñu wàccee kenn du fi buuse te seen waajur ñëwul. Tubaab yaa ngi koy def, dañ leen gën. Yéen a ne bu ngeen dee àjjana ngeen jëm. Lu tax jëfin ju baax ji tubaab yi gën leen ci? Lu tax jëfin ju baax ji tubaab ji gën leen si? Su ngeen defee mu doon jëfi xaj te yéenay dem àjjana. Tubaab bi def jëfi nit, da ngeen ne bu dee safara la jëm. Yéenay wax de, yéen a tabax ñaar yëpp, tabax àjjana te tabax safara. Yéenay àtte, yéenay daaj. Ñu bon ngeen, ñu bon ngeen. Jël xale, xel ma matut, xamagul, xàmmeegul, amagul, majeuragul, nga xëy suba génne ko kër gi pour mu dem yalwaan yi, sas ko loo xam ne bu ko mënut, xel ma yóbbu ko ci sàcc, xel ma màgg ca, amoo ci benn responsabilité, da ngay fen. Jëlub xale génne ko ci kër, bàyyi ko mu wóoree Ndakaaru ba Mbuur, romb na ñaar ñuy kattante, kooku bu rombee takkatul ëmbal du gor bi, da koo teel a jàngi. Yéena ko bàyyi mu gis ko. Ku ci responsable yéena. Xool leen li ngeen di def. Jël xale ne ko dugal ci kër yi yalwaan, kër yu caga yi nga xam ne xale day fëgg buntu kër laara biraana, way way nijaay yaa ngi may rey, way yaa ngi may rey, way nijaay yaa ngi may, xale ba taxaw. Waaye li may dégg, Modou Paate kaay leen, dégg naa ay yuuxu. Ku fa ne? Amina bu sankoo fa ne di ma nga ak jëkkër ji di ma ngay laalante, xale yi taxaw ci buntu fenêtre di yow dañuy kattante, laa ilaaha illallah, dañuy yàgg ku nekk di kepp sa bopp. Kon loolu lay def, loolu la, kon nee la ñuy def kon. Ah waaw, bu ëllëgee xale bi dem ba màgg téye xale bu jigéen bu koy laal naan ko kattan ndeyam yuuxu. Ah, da koo déggoon daa xale kuy responsable. Bàyyi leen li ngeen di def. Xale kenn du ko bàyyi muy dox comme xar mu rëcc ci mbedd mi. Toppatoo leen xale yi. Boo munul bul jël. Waaye sa àdduna yépp bala may dee nag ñu ne non, xale yi li ñuy yalwaan ci la da ngay duul, ci la ci ngay nappaaje jeeg. Xale yeey tax nga nappaaje jeeg. Xale yee yalwaan ku nekk nga sas ko 300 wala 250, 300 wala 250. Xoolal nga sas ko 40 xale, 40 xale yi nga sas leen ko, nga dem ak ñoom ci 365 jours, ñaata la ci xaalis? Doomeeraam yi tabax ngeen ci kër, doomeeraam yi jënd ngeen ci ay sabadoor, doomeeraam yi naan ngeen ci jinjeer, doomeeraam yi ñaata paccax, ñaata ñappaaxu ngeen ci am? Ngeen di duul di dajale. Bala may dee ñu naan xam nga ñun dañuy defal Yàlla. Defalu leen Yàlla, da ngeen di yàq alal Yàlla. Kon bu gone gi màggee doon agresseur, yéen a teel a génne xel mi ba mu oyofee. Xel mi mën a gut a capté, mën a gut a téye lu dëgër, amul dara luñ ko jàngal. Génnal nga gisi lu bon, génnal nga rombante ku ne, génnal nga gis lu ne, génnal nga nangam lu ne, lu lay défendre dara défendre la. Yaay muus mbaa nga nii. Bàyyi leen jeu carte bi ngeen di joué loo xale yi. Àdduna yi la tëri moom ngeen dugal réew mi. Àdduna yi la tëri.
Mooy paa yu ñàkk jom yi toog taxawaalu ba tas ñëw di wànq suñu kaw. Ku am sens jàll, ku amul sens doo jàll. Yéen a koy jàngal booy yi depuis temps booy. Catastrophe bu ne mi ngi ci mbedd mi. Nga bàyyi xale bu matagul, amagul 18 ans, dara matagul, tànku neen, yéreem matul, dara matut, ñandaxit yi génn, xamul sax nan ngay def pour set, booy raxasu sax xamul nu muy def, dagg wee xamu ko, xamul dara. Nga bàyyi muy dox moom kese, àddunaam moo koy dribel boppam. Bu ñëwee ci kër gi nga neutraliser ko, bu ñëwee ci kër gi nga traumatiser ko. Bu xëyee génnaat, yàkkamtiwul lu dul génn kër gi dem yalwaani. Bu yalwaanee ci lay amee jàmm, jàmm jamuy dajal lan ak la na fa ne. C'est des choses à régler, nañ waxante dëgg, c'est des choses à régler. Macky Sall encaissé woon na ci xaalis bu bari, tubaab yi di ko laaj ba léegi ne ko loolu Abdou Diouf encaissé woon na ko, Abdoulaye Wade encaissé na ko, Macky Sall encaissé na ko. Tey nag ñuy laaj Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Faye Biram Penda Waagaan dugg dugg waagaan yaag doo yaag surtout Alpha Bachir ba. Ñu ngi leen di ñaan, xale moomin la, jaamu ci Yàlla gën a gaaw loo gis. Te yéen xam naa ne jaamu Yàlla rek a leen tax a jóg. Commencé leen ko ci xale yi. Man mbirum booy bi mbaam mi fa ngeen ci taxaw, taxaw ma foofu de, romb naa fa bu yàgg, maa nga ca reen nga ca mbajaxuj nga ñu jàll. Kii nee na ma Jiji Balaki nee na ma Jiji moom dina julli wala Jiji moom dina julli wala Balaki. Boo jullee kan ngay jullil? Bu ma jullee kan laay jullil? Dama lay laaj, boo jullee kan ngay julli? Moment ba ngay jóg di ñu sa ndey di dem doxaani, am na keneen ku toog ci kër gi di julli. Est-ce que woo na la ne la kaay bul doxaani? Bu la ko waxoon di nga toog. Damay dëgg sa ndey léegi ngay lijjanti sama julli. Sama julli loo ciy lijjanti? Sama julli lan la la mën a defal? Lii ñu bokk maak yow bokk ñu julli de. Da ngay julli à part, même bu ñu doonee mbooloo, kenn ku nekk da ngay julli sa julli bopp. Bu imaam bi taxawoon set ànd ak lépp, may julli génnee sama koy di saw te naan allahu akbar ak ñoom, awma julli. Kon sa julli ak sama julli lu leen liyee? Sa bajo bàyyi loo fi indee julli, da ngay wane ne da ngay julli, mais après la ca ginnaaw julli, ban nit nga, ban genre nit nga? Dafa justifié na baax nga, dafa justifié na yaa gën ñëpp, dafa justifié na tax na nga dugg àjjana. Waxal, boo dee julli te doon ak doomaraam nag, à quoi ça sert? Lu muy jëriñ? Ñaata ministre nga gis ci réew mi? Antoine Diome mi gis nga ko ci juma muy julli, te buñ taxawee nga saaga ndeyam ne rey na, moo waroon a toppatoo ñiy rey, te yaa ngi saaga ndeyam. Kon booy julli te doonu doomeram, ban njëriñ la am? Yow kay demal julli ji rek, looy ji wala da ngay wane ne da ngay julli sa saram nday yeneen yi doo ko wane, da ngay katt di doo ko wax de. Booy katt doo ma ne kaañ katt de, sa caaya baay booy katt danga ma naan kaay katti. Am na daal yow ma mën a woo pour ñu ànd ak yow ma mënta woo. Maa ngi lay xaar fi leeg weer, booy katti na nga fexe ba ne ma kaañ katti. Dégg nga li ma la wax? Sa baja baay waay kay seet li da nga seet ku d'accord may ma defal em, ku d'accord defal sem. Ko sa gis ni ko wax li bàyyi la des. Gone yi dañoo sot te mën a tooñ. Ñoom dafa mel ni bu ñu xëyee te dégg ñu musiba rek duñu am jàmm. Ah, dañ koy wëri nag, dañ koy lijjanti. Eh Palmera, gis nga kii li ma ko yen, xam nga yenu ma la lool. Affaire bi moom par catégorie la rek, marchandise la. Ku nekk la nga jënd rek moom ngay jël, prix ba nga indi rek moom ngay jël, moom ngay marchandise boobu laa lay jaay. Comment sa gis lii? Aca ñu continuer. Déggal kii naan ma jiji saf nga neex mel ni ku ma macc. Bon, xoolal, def naa ñaata temps? Il est 15h44. Baal ma dolliwaat 15 minutes, arrêté. Ah, ma dolliwaat 15 minutes parce que pareeguma ci lambar lambari bi, damay wër rek di taxawaalu. Léegi ma ñëw ci beneen étape, ma ñëw ci bii étape bii laay ñëw.
Ku fi doonoon président bi wàcc du Macky Sall? Est-ce que nit bi Macky Sall di toog 12 ans, nit xalaat na Mansour Faye mi bokk ak jabaru Macky Sall ndey ak baay, alkaati naan ko ma xool sa këyit ba naan ko doo dem? Xalaatoon nañ ko fi, mais bi Macky wàccee ak léegi matagul 2 at, mu ngi doog a am at. Mansour Faye dem di tukki, alkaati téye ko ni ko doo dem.
Mu ñëwaat, alkaati delloowaat ko ni ko doo dem. Xoolal Macky ma doon woon président, ba tey ñemeegul a ñëw. Xaw ma daa ñemewul, xaw ma daa amul jot, waaye daal ba tey ñëwagul. Soxnaam ci boppam si nga xam ne moo kii ya bokk ndey ak baay, téléphone ci la yem, te ci rajo yi la wooteeg télé yi di wax. Waaw, léegi problème mu àdduna kii bi mu wàcceeg léegi matagul at wala ci lay doog a toll, comme moom la ñu téye fii, kenn mënu ci dara. Ëllëg yowmal qiyaam, ban sëriñ moo lay arrêté? Bu la Yàlla arrêté, kan moo la naan avancé? Damay laaj de, bu Yàlla ne Tafsir Gaye booy stop, est-ce que Maam Alaaji Malick dina limaat ñëwal? Damay laaj de, damay laaj rek.
Man de du ma la tontu.
Maam Seydi Hadji Malick, bu ma Yàlla ne stop, moom lu Yàlla waraddini bil qada rabbi musabbirani. Maam Maodo bañ na ko ba ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbalee ma, loo dogal rek ma nangu ko. Xam nga kooku Yàlla du la wax taxawal mu naan la kaay, ma ni da koo sax ñemewul.
Doon du ma ci wax de, du ma ci wax de.
Kon nañu bàyyi caaxaan, xam ni léegi ñëw de.
Dégg ngeen, daa am fu ma jëm de, daa am fu ma jëm. Man damay tekk ci slide ba pare doo ko wax. Dina damay man kër damay am mur avant, mur arrière, parce que ku ma yóbbu kër yaa ma di tax rek laay bañ ca maccante ba, kenn du ma duulal. Pour mu leer, dama am fu ma jëm nag, wax laay bañ nag. Dégg ngeen, ñag naa leen de, ku ma indil problème laay bañ, te bu ma kenn tudd nag. Gaaw ngeen ci tafaate, gaaw ngeen ci saaga, waaye du ma seen morom. Li may indi na ngeen ko daj rek, te su ngeen may taf dee leen indi samay duul, li ma duul, parce que da ngeen di jaay ne man duulkat laa. Su may duul du ngeen indi li ma wax, da ngeen di indi photo rek ba pare teg ci duul. Bien bien, da ngeen seet lii rek, seetal ma ci jëf rek. Gone belelaan yi ak ñoo mën a fen nag. Aja bii na wàcc, maa ngi doog a dugg nag, ma xuus, ma xuus nag. Indi naa première prothèse, léegi nag deuxième prothèse laay indi. Ma indi bii paccax, ñu xool.
Sama beneen frère bu nekk Touba woo ma ne ma ku ñuy wax Ibra Ndiaye de, dégg naa dafa daw. Kooku dama liggéeyal te ñoom ñëpp. Man it ma toog ba 22 heures, sama beneen frère bu nekk Touba woo ma ne ma ku ñuy wax Ibra Ndiaye de, dégg naa dafa daw. Kooku dama liggéeyal te ñoom ñëpp dañuy jokkoo.
Kii daa nekk Dakar.
Kii nekk Touba. Ma nag ah, mu ne ma waaw. Ma nag ah, loolu day na waar. Ma nag.
Ah, Miranda, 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 xam nga yow, man duma sa morom. Chaque jour ma wax la ko, dama lay banque ci gat léegi laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Du boo noosee ba noos lu ëpp, xam nga yow da ngaa ëppal. Boo noosee doo yem ca noos ba. Du noos nga fan yi rek rakkaaju ñam lu neex moo la warut. Dégg nga li ma la wax? Du ma sa morom nga naan ma papa yow da ngaa neex, dama lay ñuus léegi laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Du noq naa fi sa tii sa xarit léegi, dama lay banque ci gat léegi. Dégg nga li ma la wax? Du ma sa morom. Buccatiku nga trop te mën a duul. Gone gi fan rek lay def. Xëy sama got jot nekk sama der bi rek dama duulal rek. Oli lu ko ma yem rek moom la gëj. Ñu yeggale. Ñu yeggale.
Boobu sa xel ñaaw.
Sama xel ah ñaawul torop, mais daal jaaxal na ma ndax ni ku deful dara waruloo daw daal. Bi loolu amee, lundi mu xëy ma boole ko ak ñaari nit ne ko demal nga xoolal ma place yëpp. Mu njëkkee Mbàkke, fekk dafa am benn femme bu ma fa tegoon ku ñuy wax Maguette Dia, ma dénk ko 12 millions. Te le 9 mars rek contrôlé naa ko, lépp jaar yoon, ci laa gëjoon foofu. Biñ demee njëkk ko contrôlé, gis na xaalisam 6 millions 14 mille moo fa nekk, manqué na 5 millions 985 mille. Yaa ngi dégg? Ma ne ko continuer leen dem ci ki nga xam ne dafa daw. Biñ continuer ci kooku xool place am, 24 millions laa ko joxoon, mais 3 millions 450 mille laa fekk, 20 millions 550 mille manqué ci xaalisam. Ma ne leen continuer aussi, Diourbel am na, ñu dem foofu. Bi ñu demee en même temps, 7 millions 795 mille moom lañ fekk mu manqué. Yaa ngi dégg?
Bi ma xëyee aussi man tamit fekk place yi Abdou doon superviser, woo naa leen samedi neen defal leen ma situation normale yi ngeen jox ma ko. Ñoom ñëpp ñu def ko. Bi ma xëyee lundi, ma vérifier moom tamit compte bi, comme nekku fi, ma gis carnet bu mu bind 1 million 700 décaissement, benn point boo xam da ko fa décaissé. Am keneen ku mu jël ci moom 2 millions 500 ak manquant yi mu amoon. Mooy bi ma ko totalee, mi ngi ci 12 millions 952 mille. Waaw, nga xam ne ñeenti nit ñi, bi ma totalee, ñu ngi ci 47 millions 310 mille. Te même jour la. Loolu yi jaaxal na ma nu mën a nekkee noonu, parce que li mbir mi vendredi la xew. Ñoom seen mbir mi ngi xew dimanche ci guddi. Lundi de le 22 bi ñu xëyee, non, samedi le 22 xaw ma, mais lundi daal bi ñu xëyee lañ constaté.
Compté ngeen xaalis bi yëpp, compté ngeen lépp, teg leen seen baaraam. Compté ngeen xaalis bi yëpp, teg leen seen baaraam, maa ngi ñëw.
Ñoo ma ci gunge ci lii. Lii nag sama addiya bopp la, mu doon ab tàmbali. Ubbi leen ko. Juróom-ñetti valise la. Valise yi nag, li ñu def dafa bokkul. Bu njëkk bi des na 300 million.
Mamour,
Da ngeen di déglu. Déglu leen.
Te toog, te toog.
Bi ci tegu def na 300. Am na ñaar yoo xam ne bu ci ne 250 la def. Ñett, ñeent bon, bu ci ne def na 250 muy milliard. Ñaar yeneen yi def ñaar, bu ci ne 200 million muy 2 milliard. Ak dégloo, ak dégloo, lu dal koy déglu. Jarul ni ëf, jarul ni tey, lii du dara. Lii ci sëriñ bii, ci sëriñ Touba, lii lu mu doon. Ma bëggoon na man 100 milliards yi ma indil ko ko barke borom Touba. Bu ma sañoon man rek a koy def, kenn du ci bokk. Yow mii de jar nga lu ko. Yow jar nga junni junni milliard, junni junni.
Dëgg la de, 2 milliards.
Pare ngeen, pare ngeen, pare ngeen. Tudduma tur nag. Réewum Sénégal, dëkk bi nga xam ne France moo ko colonisé woon, les lois yi nga xam ne moo am France, copie collé la entre Sénégal ak France. Article ak loi bi tere yor yenn somme xaalis yi, ba barki Dembo Ndiaye ñu jàpp ci benn ab sëriñ ci 500 millions parce que li mu yor ci xaalis. Deux poids deux mesures yi am. Mbackiou Faye ñaari infraction la def. Muy benn bi, somme bi mu yor ci xaalis, lan moo tere mu doon transaction entre banque en banque? Ak ba mu koy jëlee ci banque bi, ñaata jour lañ ko compté? Ñaata temps la def pour mu mën a retirer xaalis bi, ñu xam ne fii tant de milliards a fi nekk? Ñaata temps la tenir banque bi? Ndax xaalis bi dugg na ci banque? Question la. Mais nag réew mi dafa baaxoo ñoo xam ne boo bëggee làq sax caay-caay, da ngay dugg ci tarixa yi. Te boo waxee nag ñu ne la Bamba lañ defal. Ah ah, xaalis ba ña koy lekk du doon Bamba. Démb lan moo tax Mbackiou Faye defuloon lii? Lan moo tax ñu voté loi amnistie bi rek, dajji loi ba, Mbackiou tiit, génn tontu wax ba pare wuti coalition? Foo xaalis bi newoon ak xaalis bi, lan mooy but bi? Question la. Lan moo tax loi yi mën a jàpp ab baadoola, keneen koo xam ne dafa takk ci tarixa war a def lu ko neex? 2 milliards nga romb ko ci ab jaaykat, da nga ko war a jàpp. 2 milliards ab nitu tarixa di ko yóbbu ci tarixa, kenn waru koo laal. Lu tax Bamba ji? Damay laaj, def la wala ngëm-ngëm? Question la. Def def wala ngëm-ngëm? Question la. Ku ma yóbbu kër yaa ma di tax nag laay bañ. Bamba ji ak Malick ji, damay laaj, ngëm-ngëm la wala def-def? Question la. Ndax nag kii nee na Alaaji Malick segem Mansour lañ ne du dem. Xaar, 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 wax laay bañ. Xaaral, xaaral, mu débordé laay bañ, mu débordé laay bañ, damay bañ mu débordé, mu débordé laay bañ.
Dama koy indiwaat, tegaat ko mu leer fii. Bamba sobewul kenn, wax jee fi ne rek, neexalante fi ne rek, neexalante moo fi am, neexalante moo fi am. Xaaral ma indi ko, xaaral ma indi ko. Man ku ma yóbbu kër yaama di tax laay bañ, ku ma yóbbu kër yaama di tax laay bañ. Mu bëgg lépp di leer. Waxuma ko paayee ko wax, ku may attaqué attaqué paayi anati mu sax, anati mu, anati mu, anati mu, waxaat ko mu leer, parce que ku ma song laay bañ, ku ma song laay bañ, ku may sàng di ma saagaale rek saagawaale. Mi ngi nii.
Leen ma rek, politique ma ne damay jàngale. Ku fi doonoon président bi wàcc bi Macky Sall, est-ce que nit bi Macky Sall di toog 12 ans, nit xalaat na Mansour Faye mi bokk ak jabaru Macky Sall ndey ak baay, alkaati naan ko ma xool sa këyit ba naan ko doo dem? Xalaatoon nañ ko fi. Mais bi Macky wàccee ak léegi matagul 2 at, mu ngi doog a am at. Mansour Faye dem di tukki, alkaati téye ko ni ko doo dem. Mu ñëwaat, alkaati delloowaat ko ni ko doo dem. Xoolal Macky ma doon woon président ba tey ñemeegul a ñëw. Xaw ma daa ñemewul, xaw ma daa amul jot, waaye daal ba tey ñëwagul. Soxnaam ci boppam si nga xam ne moo kii ya bokk ndey ak baay, téléphone ci la yem, te ci rajo yi la wooteeg télé yi di wax. Waaw, léegi problème mu àdduna kii bi mu wàcceeg léegi matagul at wala ci lay doog a toll, comme moom la ñu téye fii, kenn mënu ci dara. Ëllëg yowmal qiyaam ban sëriñ moo lay arrêté? Bu la Yàlla arrêté, kan moo la naan avancé? Damay laaj de, bu Yàlla ne Tafsir Gueye boy stop, est-ce que Maam Alaaji Malick dina limaat ñëwoon? Damay laaj de, damay laaj rek. Maam Seydi Hadji Malick, bu ma Yàlla ne stop, moom lu Yàlla waraddini bil qada rabbi musabbirani. Maam Maodo bañ na koy ba ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbalee ma, loo dogal rek ma nangu ko. Xam nga kooku Yàlla du la wax taxawal mu naan la kaay, ma ni da koo sax ñemewul. Kon nañu bàyyi caaxaan, xam ni léegi ñëw de.
Voilà, léegi lii danga koy wax. Nee nañ ay, xam nga man li ma leen wax moom mës di nekk. Nee naa leen taalibe mënta nekk patriote, da nga koy niru rek. Gis nga, nit da ngay xam li nga bëgg, nit da ngay xam li nga bëgg. Farba Ngom ay milliards am leerut, mën nañ ko xalaat. Mbackiou Faye ay milliards am leer na. Ñu ne la lu mu yor, nga ne nangam nangam boobu. Pour nga am milliard, ñaata at nga war a liggéey, ñaata la war a def ci chiffre d'affaires? Mer Farba Ngom milliard am wóorut, xel mën na cee ñaaw. Milliards yi Mbackiou Faye xel mënu cee ñaaw, parce que lu tax? Xaalisu Farba Ngom dafa dem ci yeneen i mbir. Xaalisu Mbackiou Faye leer na am leerut, bu duggee ci àddiya ci tarixa, bu reyee nit baax na, buy jaay drogue baax na, xaalis bi du ñu lijjanti ndax lew na wala lewut. Kon ma teg bii pour tëj.
Ay addiya ki koy indi.
Ka koy indi su indee indiwaat loxo nar dem gémmiñ, nee ko sawaay fo looy liggéeyee ak fooy liggéeyee.
Mu ni ko.
Nee ko sawaay fo looy liggéeyee ak fooy liggéeyee.
Ndax.
Ndax am na ci alal loo xam ne kenn mënu koo liggéey ci dund.
Nga ni ko.
Ndax bokk yi am na ci alal loo xam ne kenn mënu koo liggéey ci dund.
Aha, Sëriñ Ahmadou Mbacké Rafaay, xanaa mooy milliard.
Damay bañ a tudd benn limu alal, waaye am na limu alal boo xam ne nañ bala saa kenn dajale benn, da nga liggéey.
Da nga liggéey.
40 at, weer wu dee.
Weer wu dee lan lay denc?
Da nga denc million genn wàll ba man 40 at nga soog a am benn lim boobu.
Ah.
Kon bokk yi, ku ci am ab lim ñëw di la ko indi lit, bu ñëwee ñëwaat war nga ko laaj ba xam siñ bi looy liggéeyee ak fooy liggéeyee.
Su waxul lu leer nag?
Su waxul lu leer, defal na Sidna Omar defoon.
Mooy?
Demal looju la nga mën a looju mu génn, la ca des nga delloo ko ko te jàpp ci Yàlla. Waaye boo nee indil leen ma rek, am na ñoo xam ne lañ yor xamuñu ni ñu ko doon def, ñu ngi seen loxo di tàkk, ñëwuñ njëj ku leen ko laaj, rawatina ñenn ñi laaj leen ko ba ñu indil leen ko rek. Su ko defee boo ëllëgee ñax gu wow lakk lakkaale gu tooy.
Lakkaale bu tooy.
Ku may tontu rek tontu ñaar ñi. Ki ma njëkk a teg, ki wax ne Malick bu Yàlla ne doo dugg, Malick du la ne avance, muy benn. Te xam naa lu Malick mënul, Bamba du ko def. Na leer de, na leer, ay mbokk lañ, mag ak rakk la, na leer de. Voilà, deuxième bi, Ahmadou Rafael Mbacke mii, Yàlla Yàlla guddal fanam. Bu ma kenn tontu nag, Ma indi bii, malgré li milliards yi daw yëpp, li yaa ngi fi ay nit téye milliards yi. Du yegg.
Événement yi nga xamante ne ñoo fi jaaroon mooy depuis barricade bi nga xamante ne moom la ñu barricade woon suñu leader fii à Ziguinchor. Nekkoon nañ fa presque 12 jours yi nga xamante ne du guddi du bëccëg. Waaw, dañ fa nekkoon barricade, xeex xeex bu métti. Lu taxoon xeex boobu, ñëpp xam nañ ko Sénégal, parce que état bu fi nekkoon dafa doon jaay doole ki nga xamante ne moom mooy suñu leader Ousmane Sonko. Lu taxoon ñun ñi ñuy jàpp ci xeex bi, parce que xam nañu du jëmmam moom kese Ousmane Sonko noonu, mais dañoo doon xeex pour suñu doom yi, pour Sénégal, pour suñu sët yi tamit suba quoi, pour yoon mën a am. Parce que ñëpp xamoon nañu ni justice bi daf ko bëggoon jaay doole quoi. Loolu moo taxoon ñu amoon taxawaay yooyu noonu à Ziguinchor. Waaw, boo xoolee ci barricade bi, dëkkoon nañ fa 12 jours yi nga xamante ne kenn ñibbiwul këram. Foofu lañ doon fanaan, te ci biti lañ doon fanaan, ci suuf boobu. Sénégal yi ñëpp gisoon nañ ko quoi. Ñun Yàlla nattoon nañu, bokkoon nañu suñu doon organiser li nga xamante ne moom mooy barricade bi quoi, waaw.
Ginnaaw bi ñu condamné Ousmane Sonko, corruption de la jeunesse, le 1er juin, ci la mbir mi ay.
Waaw, bu ñu jógee foofu mooy ci la leader bi dellu woon à Dakar le 1er juin nag. Bés boobu nag la gënoon tàng Ziguinchor, parce que bés boobu boo jëloon bés boobu suñu ñeenti xarit reyoon nañ leen bés boobu noonu. Boo jëlee Sidia Diatta, rey nañ ko. Boo jëlee Omar Sarr, moom sama wet sax lañ ko tiire, ñoo bokkoon sax ambulance bu ñu doon dem hôpital. Waaw, bal vrai lañ ko tiire moom, bal bi vrai lañ ko tiire ci bopp. Yàlla nattoon nañ ma gaay waa ji, parce que tamit amuloon daw gannaaw, parce que boo dawee da ngay trahir ñi nga xamante ne ñoom ñoo dee. Boo jëloon histoire kenn ci samay xarit ki nga xamante mooy Sidia Diatta, moom ci biir front bi la ma kenn woo ci samay xarit tudd Bassirou Koli, mu ne ma: "Ah, ci Seydina, sa boy bi wàcce nu mu tudd, sa boy bi tiire nañ ko." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Waan kan la ci samay boy?" Mu ne ma: Sidia Diatta. Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Gravement, te si dënn sa lañ ko dóor." Léegi ma delluwaat portable, ñu continuer encore front, parce que dafa métti woon trop quoi. Dafa tolloon fi nga xamante ne ñun dañoo jàppoon ni Macky daal combat bi, man moom ci lu ma jàppoon, combat bi bu ma ci deewul perte na. Parce que lan mooy tax nooy mën a dem combat ak say xarit, mu am ñu fi daanu ci combat bi, yow nga nar a daw wala yow nga nar a trahir, te yow bokkoon nga suñu doon diriger? Loolu trahison la laa ko jàppoon quoi. Moo taxoon bu ma déggoon ni booy bi daal nañ ko gravement, ma jëloon nag ay engagement nag foofu nag, bañ ma ci woon dara nag, parce que da ngay bëgg a fayu quoi. Sincèrement parler, dafa yomb trop ay nit ngeen di taxaw di xeex, ñuy jël ay bal vrai di leen ko dóor. Sama xol jeexoon na ci bu ma déggoon information bi. Après ma toogaat 5 minutes encore, gars yi woowaat ma, ñu ne ma sa boy bi gaañu na, sa boy bi dee na. Ni ma ne ko am, ma delluwaat portable bi, parce que dama takkoon benn pochette bu ndaw, ci laa delloo portable bi. Man nakaana boo ci front bi, ñu nekk ci nekk ba ñu jege gars yi, mais gars yi gisoon nañu nit ñi am nañu détermination bi nga xam ne ñu ngi ñëw suñu kaw, lu ñu mënta dóor ñun ñu ngi dem seen kaw. Ci lañu tiire kenn si samay xarit, mooy Omar Sarr bi ngeen di dégg noonu, moom à côté ni am dañ ko dóor benn bal ci bopp bi. Non, non, déedéet, boobu 54 bi wet seen benn nouveau kii la police à côté, ñu tiire ko. Yàggul, man ñun ñu continuer, man maa nekkoon ci kanam tamit. Après gars waa ji, policier bi ne chauffeur bi foncé si ñoom. Ci la chauffeur bi foncé si ñun ci oto bi, mu ñëw ba jege ñu, ñu tijji. Léegi tijji bu ñu tijji noonu.
Voilà, gis ngeen lii fi xew nii, moom la Alioune Tine boo xëyee mu def kanam gi ni bulldog. C'est que li état bi bëgg def, Ousmane Sonko li mu bëgg a def ni ma def pacam pacam pacam, kanamam gi di mel ni pétanque. Alioune Tine du ci wax. Mbàkk yu fay mook Antoine Diome réeroowuñu. Gis nga milliards yi ñuy wax bor bi réew mi am, ñun kenn ku nekk baadoolo yi koy xeexal yi ma dégg ñu ne dañuy défendre Mbàkke yu fay, baadoolo yépp kenn ku nekk amee nga 1 million bor. Mbàkke yu fay yenu 2 milliards di jagat jagateeg moom ci biir dëkk bi mel ni mbaam mu dof, jóge Ndakaaru ba biir Touba, yóbbu ne mu nga yóbbul Serigne Touba. Serigne Touba fa mu tëdd du ko jël, barki alxuraan jëlu ko, wallaahi jëlu ko. Pour mu leer, ray gu metti gi moo tax gis nga am réew ndey xadi lii si nga bokk.
Yoroon nga ñaari bébé. Ci information xam nañ ne benn ba tuuru na ndax dañ la jox poson. Xam nañ ko. Bébé ba nga yoroon, sonn nga ak moom lool hôpital, ñu ne la bu ko teggi sa dënn, téyel xale bi, moo lay sauvé. Kon aslëf lu mu metti metti, xalaatal ñi la gën a metti le. Du dëgg? Lii moo xew ci réew mi. Yenn paa yi naan sukk naa, raam naa, maa ngi wax président Diomaye, maa ngi sukk di ko raamal wala maa ngi bërëngu di ko raamal te di ko ñaan mu jéggale jéllale. Lii moo xew ci réew mi. Lii la Sénégalais yi ne nit ku dee mettit ba ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo koy bàllul. Kooku baalewul de. Mais ndey wala baay ñu rey sa doom nga ne jéggale naa ndax Yàlla moo ne jéggale, ndogalu Yàlla la. Maanaam ñoom Sénégalais yi, boo leen dégloo ci seeni wax ba ci paa bi li mu wax, nee na Yàlla bu naree defar day mel ni koy yàq. Yàllaay defar. Yàlla da leen wàccee pour ngeen defar. Gannaaw ba mu leen defaree ba noppi, da leen wàccee pour ngeen defar. Tabax yi yéen a koy defar, kattante yéen a koy def pour jur. Yàlla wàccul bërëngal kenn. Booy doxaani àndoog Yàlla de, waaye di nga fexe ba mu sotti. Kan la? Yàlla newu ci. Bu laajee taxaw ci pot lampe di nga taxaw, bu laajee taxaw ci angle di nga taxaw, bu laajee dem soirée dansante di nga am paas ba, bu laajee nga sañse def tusngal di nga ko def, bu laajee pour ñu doxaan la nga mën a mel ni Palmera, teg sa greffage, langal say bët, rose à lèvres ba pare def rose à lèvres, def façon fer sa kanam gi, panc pancal seen ansu lex yi, seen ansu kanam yi, di ma saf ay jinne Côte d'Ivoire. Ngeen di ngeen ko def rien que pour mu sotti. Bu ngeen paree nag, bu ca dara xewee, ndogalu Yàlla la di, Yàllaa ko dogal di. Yéen daal Yàlla moom mooy toj tey, mooy tabax tey, mel ni Yàlla moom. Yéen da ngeen def Yàlla koo xam ne nit ku xamul lu muy def la. Maanaam da ngeen def Yàlla nit ku xamul lu muy def. Tabax sa kër ba mu ne boy, nga daaneel ko. Tabaxaat ba mu ne nangam, nga daaneel. Yàlla daal da ngeen ko jàppe kuy foo quoi, kuy foo ngeen ko jàppe quoi. Bu ngeen pëñëxee ba musiba am, ngeen dénk Yàlla. Bu ngeen sàgganee ba oto rey, ngeen ne ndogalu Yàlla. Bu ngeen sàgganee ba sàcc alalu jàmbur, Yàllaa ma kii rek, Yàllaa ma nattu rek. Moom xel yi moom Yàlla jox na leen ko ba noppi ne Iblis, yow ak sa pexe dinaa la yokk doole, waaye lii ma defar xam naa ne pouvoir bi ma koy jox doo yow doo ko mën a nax. Yéen ngeen ñëw nag toog, ku ci doomi raame bokk ci famille Iblis rek ne Yàllaa ma nattu ba ma def nangam ak nangam, Yàlla de moom ak kii, waaye waaye gone ba ma doon ëmb ba moo ne ba muy neex siitu nga de, yaa ngaa yi mu dugal de, yaa ko dal dugal de. Bu ngeen pare ne Yàlla dogal na, Yàllaa dogal, Yàllaa tuddoon loolu, njëkkee woo ko fi te doo ko mujjee. Waaw, xam nga rek c'est que da ngeen yor ay kaddu yu saay-saay yoo xam ne pour làq seen caay-caay. Ku ko wax nag, ñi ko def garaawuñ de, waaye ki ko wax mooy doomi ram ji. Jiji xool ko kanamam gu ñaaw gi, xool ko ni mu mel. Kii musiba rek lay génnee ci làmmiñam. Est-ce que musiba ngeen di def, waaw wala déet? Man damay wax ñu koy def. Tontu leen, ñuus leen maa tontu boo fi kenn ree. Tontu leen. Mbaam àll yi, gis nga borom greffage yi, Rama Jaw, Rama Jaw Diouf, yaa yey ordre du jour. Xam ngeen caga yi, xam ngeen li may wax. Tontu leen, tontu leen. Ngëj ree rek ngeen di mën a def di li ngeen di ñàkk jom. Xoola mister, xool leen Tufa Xadi Xadi Jum di ngi ay dafal. Xool leen, xool leen. Da ngay seet li, da ngay seet li au lieu ñu jéem a tontu.
Patriote, maa ngi nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey dama ñëw nekk ci base bi, maanaam massification laa nekk tey. Moo tax toujours ngeen di gis Pastef bi. Dafa am vidéo bi ma leen tegal nii fële sa ñaayeen, ku ñuy wax Oulay Kébé, di grande patriote, di responsable fële sa ñaayeen politique bu Pastef. Ñoom ñu ngi def li nga xam ne mooy dundal base bi, li parti bi soxla. Mooy vidéo yi ma leen tegal, di defal jigéen ñi, seen GIE yi ne foofu, ñu defal leen ay formation pour ñu mën a defar ay saabu, moo xam lu ñu mënti doon, former leen pour ñu mën dara, pour ñu am métier, jigéen ñi. Lii nag vidéo bi di daw nii, ñu ngi siy gërëm tamit, parce que bu amee ay patriotes yuy def rek di jéem ne si àll bi rek, am na ay leaders yu ne si suuf di leen jàppale pour ñu mën a réussir li ñuy def, parce que lii mooy massification. Massification bi le président Ousmane Sonko, président Diomaye woo asafula. Diomaye du politique, mën naa ko génne fee, Sonko laay wax, ndax Diomaye ñoom doxalatu dara si parti bi. Sonko mi président Pastef, lii la woote actuellement nii, mooy massification bu bokkul ak bañ doon def, mooy jàngal nit ñi métier ak nu ñuy def ba liggéey. Léegi nag président de la République Diomaye soog a ñëw, parce que loolu la soxla pour maanaam ñëpp mën a liggéey. Moo tax waa Ñexeen ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm leader yi taxaw nag jàppale leen si lii, ku mel ni Birane Badiane ak ku mel ni honorable El Hadj Diop, parce que lii rek mooy massifique, maanaam mooy dëgëral parti bi partout ci Sénégal. Lii lañu war a commencer def, di former ndaw ñi, di former jigéen ñi nag surtout, parce que àll bi ñu bëri jigéen ñi am nañ ay regroupement, mais xamuñu fu ñuy jaar sax ba mën a dem ci DER pour ñu financer leen, wala kan moo leen di bindal business plan ba ñu mën a participer ci li nga xam mooy développement bu Sénégal. Kon ñu ngi ñaan gouvernement bi mu gën a yaatu, yaatal ak waa Pastef yi ñu def ni soxna Ouleye Kébé mi di def. Maanaam moom xam na, mu ngi xamal jigéen ñi, di leen def formation ba ñu mën a defar seen saabu, bu ëllëgee ñu jaay ko. Te lépp ñu ngi ko defee, moo nekk vidéo bi di daw nii, gis ngeen ko. Lii nag yaakaar naa parti bi bu ko yaatalee, bis bu ñu demee ci élection maire, yaakaar naa wa kulunaa yi duñ nangu maire yi seeni gox, ndax fu mu toll massification bi moom mooy bi xew, mooy yokk xam-xam yi, ubbi xel yi, taal xel yi, tàkk na ba pare, mais ci wàllu liggéey ak métier. Yaakaar naa jigéen ñi tamit nañ leen dooleel, gën leen a dooleel, xamal leen fépp fu jigéen ñi nekk, nekk ay regroupement. Ñoom dégg nañ changement, mais xamuñu ñuy def sax ba état financé leen, xamuñu ñuy def ba defar seen business plan, xamuñu nu ñuy def. Te wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Kon Ouleye, ñu ngi lay encouragé. Lii la parti bi soxla. Moo tax tey ma sol Pastef bi, sol maillot bi. Lii nag la président di xaar si yéen, mooy président Pastef di Ousmane Sonko mii mu sell mi, mooy ñu régler base bi. Àll ba de nekkuñ ci coow ak xuloog daggasante, si lii la ñu nekk. Kon lu gën a nekk farata si parti politique bu mel ni Pastef fi ñu toll nii mooy ñu fexe ba ñëpp ku jóg bëgg uti liggéey rek, ku jóg ni état bi na ko jox liggéey rek, wala ku jóg di déposé ci dara, boo ñëwee ñu ne la loo man. Loolu mooy système américain, lan nga man? Waaw, nga ñëw ñu jox la tey, nga doxal tey. Réew mi dafa soxla urgence, te wax dëgg Yàlla li ngeen di def nii moom la président di xaar ci képp koo xam ne rek yaa ngi ci parti bi, ñu jox la ne la doxalal, doo làmbatu, da ngay jóg dem. Kon Ouleye, félicitation. Waa ñeexeen yëpp, Malem Hodar, tund woo noonu yëpp, Sénégal nee naa leen du Dakar, Sénégal bu Jomaay ak Sonko, àll bi la, mooy naatal capital bi. Salaamaaleykum.